Daal bañkat la, ndax fi mu bokk fii ci Sénégal bëri na ay bañkat yu fi nekk. Kon moom loolu la faaw mu xeex. Boubacar Diassi mi ngi ci ligne bi. Boubacar Diassi, maa ngi lay nuyu. Boubacar Diassi.
Oui, maa ngi lay dégg.
Alors Boubacar Diassi, àtte bi door na foofu tey jëlee ci suba. Fileeg boobu lan lañ ci mën a jàpp ak ay kaddu yi Guy Marius Sagna yëkkati foofu ci kanamu àttekat bi?
Waaw, àtte bi door na comme ni nga ko waxee, door na 9h30, ndaxte prévenu yi ñu ngi leen di indi, ñaari vague lañ leen indi ngir ñu mën xëcc ci cadre bi nga xamante ne moom moo leen di jëlee mag, maanaam maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor, indi leen ci cour d'appel bu Ziguinchor, ndaxte salle d'audience bu cour d'appel bi nga xamante ne salle bu mag la, bu yaatu la, moom la ñu defee audience bi. Donc comme ni ma ko waxee, ñaari vague lañ leen indi. Première vague bi, Guy Marius Sagna bokk ci, waaye nag mu ngi bokk ci deuxième vague bi. Li ñu gën a nemmeeku nag mooy bu ñu ñëwee, nit ñi dañu fees ba finalement dañu yokk ay banc ci biir salle d'audience bi. Non seulement nit ñi, taw bi nga xamante ne moom moo tàmbali ci Ziguinchor tey ci suba terewul nit ñi ñëw, mais aussi terewul it autorité nit ñi assuré li nga xamante ne moom mooy sécurité bu mat sëkk, ndaxte tout autour de donc cour d'appel bu Ziguinchor dafa am ay auto gendarmerie ak auto police yi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange bi te mu mat sëkk. Waaye nag bu audience bi de démarré, dañ leen woo ñoom ñëpp, wala boog ñu ëpp ci ñoom, ndaxte 49 doomu aadama, maanaam 49 personnes la ñu indi ci salle d'audience bi. Mais bu ñu leen woowee, xëy sax ci devant la barre bi, finalement am nañu toog. Bu ñu leen ñu commencé nag poser question ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna. Posé nañ ko question ci appartenance am ci FRAPP ak yan association la bokk, ndax FRAPP association bu légal la, ndax am nañu récépissé. Waaye laaj nañ ko ci lu bëri bi nga xamante ne ci li nga xamante ne mooy profil am ak cursus universitaire am. Mais bu ñu koy laaj nag lan moo ko dugal ci lu ni mel, est-ce que yëgoon na ni manifestation bi dañ ko taay, dañ ko tere, préfet daf ko tere? Mu ne yëgoon na ko, waaye nag moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañu gëm sénégalais naturellement résistant la, ndaxte ku bokk ci ku am héritier comme héritier koo xamante ki bokk ci héritier yi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul, nga am nga bokk ci héritier yi nga xamante ne moom mooy Aline Sitoé Diatta ak ñëpp ñi nga xamante ne daal dañu taxaw jàmmaloo ak tubaab bi, résister. Daanaka yow mii fi nga nekk nii ab résistant nga. Loolu moo tax dafa jàpp ni moom daal dafa bokk ci résistance sénégalais yi, te dina ci wéy bu soobee Yàlla. Kon fu mu nekk nii, audience bi taxawoon dina ba quelques minutes. Fu mu nekk nii actuellement dañu ko reprendre te ñu ngi suivre ñi nga xamante ne ñu ngi posé ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeneen prévenu yi, soxna ñaata.
Jërëjëf Boubacar si nekk en tribunal fo nekk en direct foofu kon ci tribunal bu Ziguinchor. Lépp lu ci tukkee dinañ ci ànd ak yéen ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Dañuy wax ci.